MS Production, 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 notre télévision.
Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla su borom yeggale suñu yéene te ñi ko fekke ñëpp kenn bañ a manqué. Yal na ko Yàlla su borom def. Dañu fee joxe nag 3 tonnes, 3 tonnes yoo xam ne Baye Fall mii nee na joxe nañu fi 3 tonnes ciment. Dañoo bëgg a birig samedi bu soobee Yàlla. Di li imaam wax ne kenn ku nekk la nga am, nun de xeebunu dara. Lu nu waay mën a jàppale ba néegu Yàlla bi taxaw rek, nu ngi taxaw tàllal la sunu loxo. Ku mu mën a doon nag, muy jigéen di góor ak ku mu mën a doon rek, quartier beeg fu mu mën a toll, néegu Yàlla moom ñépp a ko bokk. Parce que mën ngaa jóge ba Ndar jaar fii rom fekk ñuy julli, nga rom fi jàpp dug julli. Kon kenn moomu jàkk, jàkk ñépp a ko bokk. Waaw, tàllal nañu suñuy loxo nag pour bëgg a liggéey. Samedi la ñuy commencé, suuf, ciment, fer, béton, lu nu waay indil rek jël nañu ko te Yàlla tax. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yàggal fii kilifa yi, ndax wax dëgg Yàlla, sunu ñemee kilifa yee taxaw. Bés bi nu fi ñëwee keroog indi fi gan, bi nu ñëwee fekk fi kilifa yi ñu taxaw, danoo am doole. Waaw, yal na nu Yàlla sunu borom wan sunu bët nu teg ko ci kilifa yi, ndax ku amut kilifa mbedd di sa kilifa. Képp koo xam ne bañ nga kilifa, mbedd doon sa kilifa. Kilifa yi nag dañoo am solo parce que ñoonu jàppal l'islam, ñoom la ñuy xool ruse leen l'islam. Képp koo gis l'islam nekk ci moom muy kilifa, boo ko gisee rek sa ker sa dal dina dugg. Kon yal na nu Yàlla bàyyi leen nu fi, ngeen yàgg noo jiite, nu yàgg a topp ci seen kaw bi jaay Rasulullah. Te ñuy ñaan itam kenn bañ a fàtte samedi la ñu bëgg a commencé briques yi, suuf di béton, lu mu mën a doon di jëm ci jàkka ji rek, boo ko indee rek bisimilah. Imaam a ngi nii taxaw, Baye Fall a ngi nii taxaw, ñi bokk ci jàkka ji ñëpp a ngi taxaw. Koo ko jox dina ko jot li. Même boo demoon tey ca yaaya, yaaya ku ragal Yàlla la, doo ko jotlee dinañu ci jot bu soobee Yàlla. Soo bañee kenn gis la, soo demee jën sa tonu ciment wala sa benn saaku ciment jox ko yaaya, ne ko joxal ma ko waa jàkka ji, dinañu ko jot. Waaw, imaam boo fi gis fii itam boo ko joxee dinañu ko jot. Waaw, yal na Yàlla fay nu, yal na Yàlla jégal nu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tàmbalee ko ci imaam Ndiaye. Imaam, wax dëgg Yàlla li nga wax lépp rafet na. Ñun bu nu sañoon amuñu benn kàddu buñ fi wax, li nga wax rek moo fi ne alxuraan, li nga fi jàng muy kaamil yi, li nga fi def ci lu baax moom la Yàlla digle. Te lii seede la, ndax ci koor gi yëpp gis nañ la ni nga taxawoo jàkka ji, jumaa ji, jiite ñu ba weeru koor gi yëpp jeex. Yow sa xalaat ak sa xol ak sa xel lépp ci lislaam la nekk ak diine ak say ci diggante loolu. Kon jaam ñi nekk fi bu ñëwee fii ba nga xam ne nii ñi ngi sos fii jàkk, lii lu tuuti la ci yow, ndax yow kat wax dëgg Yàlla fi la gis nga toog ci jumaa ji, gis nañ rafetaayu taxawaay bi. Lenn caaxaan ñoru la, diine lislaama la ñor, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ñor ak dimbali jaam ñi. Jaam ñi nag ñoo ci des. Ñun bu nu nekkee fii bokk gox bi, bokk li nga xam ni maanaam moom mooy lu baax li, ñun ñooy jóg, ndax am na leen loo xam ne kenn dootu la ci soññ, ndax Yàlla daa def lépp. Wa masaajidi lillaahi, néegi Yàlla moom la ko Yàlla tuddee, kenn moomu ko. Ku ci def rek la nga def rek mooy li ma wax rek, lu mu tuuti tuuti lu baax loolu lan lay fay, lépp loo ci def lu mu tuuti tuuti ci lu bon it ci loolu lan lay fay. Kon bu nu ñëwee ba samp fii jàkka ji, bëgg maanaam taxawal lislaam, ñi ngi ci tàmbali goo xam ne nii maanaam mën nañ cee jàngee alxuraan, mën nañ cee defe lu baax, mën na nit mën na ci toppe diineem, nit mën na ci gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak su sunnaam lan ko Yàlla digaloon lépp mu wàcce ko ci jaam ñi, indi ko ci jaam ñi, mën fii nga koy xamee. Kon nag lenn kenn warulaa soññ lu dul sa xol ak fa nga jublu. Bu la seytaane fëkkee nga bàyyi ko ñëw ci jàkka ji, bu la lislaam ñoree nga ñëw jàng alxuraan gi, am sa ñaq def ko ci jàkka ji, te loo ci def doo ko réccu, ndax moom lan lay fay. Loolu rek la Yàllay fay, lu baax li ngay def rek la la Yàllay fay. Sa ëllëgit soo demee bañ jël la dugal la nga tëdd ak sa dugal la ci bàmmeel, sa jëf rek la fay fekk. Kon Yàlla na doon jëf ju baax. Wasalaam, jërëjëf. Ñu ngi leen di bége bu baax imaam, jërëjëfati, ñu ngi leen di bége bu baax.
Nekkee noonu rek.
Ba Yonent bi yëg ko.
Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko.
Ñaari nit ñi.
Nee na ñaari nit ñi.
Kenn ki di joxe dara.
Kenn ki di joxe dara.
Ngir li mu am dafa
Ngir lu mu am dafa tuuti.
Kenn fi chaque jour.
Kenn ki chaque jour.
Day def bakkaar bu ndaw.
Day def bakkaar bu ndaw.
Ko defaat rek.
Du ko defaat rek.
Mu ne Yàlla du ko jàpp.
Nee na Yàlla du ko jàppee loolu.
Yonent bi woo leen ñu ñëw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ne ñoom ñaar ñu ñëw.
Yàlla wàcce aaya
Yàlla wàccee aaya Alquran.
Yaamal.
Faman yaamal.
Misqaala zarra.
Misqaala zarratin.
Xayran.
Xayran yarahu.
Wa man yaamal.
Wa man yaamal.
Misqaala zarra.
Misqaala zarratin sarran yarahu.
Yonent bi firi leen aaya boobu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi leen aaya boobu.
Mu ne leen Yàlla wax na ne.
Mu ne leen Yàlla wax na ne.
Képp ku def lu baax.
Képp koo xam ne def na lu baax.
Lu mel ni pepp jar.
Lu mel ni pepp zarra.
Ci lu baax.
Si lu baax.
Yàlla dina la ko fay.
Yàlla dina la ko fay.
Danga koy gis.
Te danga koy gis.
Kon ku xam ne.
Kon koo xam ne.
Yoroon na lu tuuti.
Yoroon na lu tuuti.
Daf ko rus joxe.
Def ko rus a joxe.
Na ko joxe.
Na ko joxe.
Lu mu tuuti tuuti.
Lum tuuti tuuti.
Yàlla dina ko fay.
Yàlla dana ko fay.
Mu delluwaat wax ne.
Mu delluwaat wax ne.
Képp ku def lu bon.
Képp koo xam ne def na lu bon.
Lu mel ni pepp suuf.
Lu mel ni pepp suuf.
Yàlla dina la ko fay.
Yàlla dana la ko fay.
Kon nag kuy def bakkaar.
Kon nag kuy def bakkaar bu ndaw.
Yaakaar ne Yàlla du ko.
Yaakaar ne Yàlla da ko jàppee loolu.
Na ko bàyyi.
Na ko bàyyi.
Boo defee lu ndaw tey.
Boo defee lu ndaw tey.
Ëllëg lu ndaw.
Ëllëg lu ndaw.
Bu yàggee.
Bu yàggee. Day rëy de.
Ñoom noonu la.
Ñoom noonu la.
Foofu la ñu jaar.
Foofu lañu jaar.
Ku def bakkaar bi bàyyi.
Ku def bakkaar di bàyyi.
Ku ci yoon loo xam
Ku ci yoon la ko am di joxe.
Mu nekk di def.
Mu nekk di joxe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Maa ngi nuyu tam.
Mu ne mu ngi nuyu tamit.
Suñu délégué bi.
Suñu délégué bi.
Mu ngi fii ci jotaay bi.
Mu ngi fii si jotaay bi.
Mooy Jibi Si.
Mooy Jibi Si.
Ak notable yi.
Ak notable Ak jigéen ñi.
Jigéen yi. Ñoom ñëpp dama leen di nuyu.
Ñoo ñëpp dama leen di nuyu.
Dama leen di ziyaara.
Na leen di ziyaare.
Dama leen di ñaanal.
Mu ngi leen di ñaanal.
Sakku ñaan.
Ñu sakku ñaan.
Ak monsieur kii Kabou de.
Ak monsieur Kabou. Abdou Kamou.
Képp ku nekk fii.
Képp koo xam ne yaa ngi fi rek.
Li imam bi waxoon.
Li imaam bi waxoon.
Yàlla gis na la.
Yàlla gis na la. Julli gis na la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sëñ Lo kam mu ngi fii.
Sëñ Lo tamit mu ngi fi.
Ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Limee rek da ngay.
Boo limee rek da ngay juum. Allahumma salli ala.
Bismillah, bismillah. Léegi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imaam, mu wasaare ko ci mbooloo mi yëpp. Maa ngi nuyu góor ñi, jigéen ñi, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi ñu fi dajale, dañu ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax lii sant Yàlla la. Ndax tey jii koñ bi yëpp, ñun ñëpp bokk nañ daje fi ngir lan? Néegu Yàlla bi ñu bëgg a taxawal. Te loolu amul lu ko gën ci kaw suuf. Ku ne ci ñun yaa ngi rey sa bopp di jaayante, di defar sa kër, bu foo gisee fu taas nga jóg di changer, di jaayante, def loolu yëpp. Donc amul fu ñu war a mën a gën a jaayante lu dul néegu Yàlla bi nga xam ne moo fi nekk. Ñun ñëpp nañ ko def suñu yitte, taxaw ci, def ci suñu doole, suñu xalaat, suñu xam-xam, suñu lépp, ba Yàlla taxawal ko ci ni mu gën a gaawee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment lii moom lu rafet la. Lii mooy wane ni quartier bi ñun ñëpp benn lañ. Nañu xamante ni ginnaaw bi fi Yàlla dogalee suñu délégué Samba Dem jóge fi, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xamante ni quartier bi suñu quartier la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn du jóge feneen di ñëw di ñu ko defaral lu dul ñun ñi fi dëkk. Ñun ñoo war a boole suñu xalaat yi, suñu xel yi, suñu xam-xam yi, suñu relation yi, suñu lépp, mën a taxawal suñu quartier bi. Loolu nag pour mu am mooy il faut lu ñu naan communication bi di jàll, ndax bëri na yoo xam ne peut-être day xew, ñu bëri du ñu yëg. Li ko waral peut-être mooy stratégie de communication yi moo doon xaw a manqué. Léegi loolu nag, man sama gis-gis pour ñu corriger loolu, li ma fas yéene mooy que ñu fexe gox bu nekk ci quartier bi dañ fay am un délégué, un sous-délégué, c'est-à-dire ki nga xamante ni moo fay nekk mel ni comme délégué. Comme fii bu ñu jëlee gox bi ñu nekk, ñi fi nekk bu ñu waxtaanee am ku ñu samp fii, kooku mooy nekk seen représentant. Beneen gox ñu def ko noonu. Suñ ko defee ba am ci lu mot juróom-benn coin, nga xam ne ku nekk da ngay am ku la fa nekkal. Léegi ñooñu chaque fois dañuy gisee, ñuy échanger, ku nekk la xew sa quartier di nga ko mën a, sa koñ di nga mën a ñëw indi ko, information bu am ñu koy partager. Su ko defee rek communication bi dina jàll, ñun ñëpp ñu boole loxo yi liggéeyal suñu gox bi. Ndaxte nawet baa ngi ñëw, yooyu yëpp war nañ ci waajal. Ñan ñoo ko te ñi ci war a gën a taxaw nag mooy jeunes yi.
Moo tax jeunes yi aussi dama leen ci woo, association yi nga xamante ni dafa nekk gauche droite, nañu boole yépp def ko benn say, ndax say lu mu diis diis diis, ku ne bu jëlee benn mat rek mu woyof ci ñëpp. Ñu jàppee ko noonu vraiment liggéeyal suñu quartier. Donc loolu laa amoon li ma jox di sant sama yaay yi fi toog ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ ci quartier bi, di leen sant di leen gërëm. Ñu boole xel yi, xalaat yi, xol yi yëpp def ko benn, xam ni amuñu lu dul suñu quartier bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaam.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi tase te Yàlla rek tax ak jàkke ji, di sant magi quartier bi nga xam ne Daaru Salaam Mbabas 2 la. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla su borom mi nga xam ne moo nu wërsëgaleel jàkk fii ci biir, Yàlla na nu ko Yàlla su borom jàppale ba nu yeggale ko ba kenn bañ a manqué, nun ñëpp nu di fi julli te Yàlla rek tax. Lu nu fi julli itam Yàlla na ko Yàlla su borom nangu, lépp lu nu fi yéene ci lu baax Yàlla na ko Yàlla su borom nangu. Bu nu juumee ci biir liggéey bi itam Yàlla na nu Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla su borom jéggal nu. Di sant di gërëm di ñaan ndimbal itam nag, parce que jàkka ji fi mu ne nii samedi la ñuy commencé mool. Bu soobee Yàlla mool yi bu paree itam dañuy commencé taxawal. Lépp lu waay am, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñaan nañu la ndimbal nga indi ko. Soo ko indee bëgg nañu suuf, bëgg nañu béton, bëgg nañu ciment, lépp luy dem ci jàkk daal bëgg nañu ko, te ndimbal rek lañu ci jublu, ndax nun ñëpp nu am ci Yàlla sunu borom. Ku fi toog Yàlla na la Yàlla fay, ku ko fekkewut Yàlla na la Yàlla fay, ku yéene Yàlla na la Yàlla fay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di sant ñi fi daje ñëpp, di si jiital mag ñi ak ñëpp daal. Di sant sunu borom nag, ndax lu mel ni jàkk ku la ko jox bëgg na la. Waaw, ndax lu ñu xëy na bee jàkk xawoon na fee sori, bu ñu amee lu ñu jege sunu sant lay doon rek. Bon, ñi ngi ñaan ki ko fi def, ki ñu ko jox nag xëy na bëggul ku ko xam, ndax man mi wax sax xawuma ko. Luñ fi ñaan ak luñ fi lépp Yàlla na si ëppale ak bépp jullit, ndax ñun presque sunuy wàll mi ngi bëgg a dem. Jàkka ji ñi ngi ñaan Yàlla nag buy pare ñun ñëpp mu fekk ñu fi, waaye sunuy doom ak sunuy sët xam naa ne ñoo si gën a jariñu. Waaw, ñi ngi ñaanal leen ñëpp nag. Waaw, di ñaan xéewal. Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla terrain bi nga xamante tey jii lañu ñu fas yéene ko tabax def ko jàkk. Ñaan Yàlla daal vraiment bonne volonté yëpp nañ ci jàpp, parce que nit ki amul lu dul jàkk. Jàkk néegu Yàlla la. Nañuy sonne ci suñu kër yi di defaraat, di dugg fu ne, di rey suñu bopp ngir mu rafet, ngir mu pare. Néegu Yàlla bi moo ci jiitu ci lépp. Na ko ñëpp def yitte, ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee, comme niñ ko waxee rek, xeebuñu dara, xeebuñu dërëm, million bariwul, dërëm tuutiwul, lu waaye man rek na ci def. Ku ci am ay relation aussi nga exploiter relation yooyu, incha allahu rabbi, ndaxte jàkk du doy, néegu Yàlla du doy. Ñun ñëpp ñu taxaw ci, Yàlla dimbali ñu ci barke Seydina Muhammad nu mu gën a gaawee jàkk ji taxaw. Bu su ko defee nag ñu gën cee yar suñu xale yi, xam ni daal jàkk mooy lépp. Waaw, lépp lu ñu am te amuñu jàkk amuñu dara, ndax dafay xaw a manqué ci gox bi. Boo xoolee quartier bi li muy yaatu yaatu yaatu, daanaka benn jàkk doo nga fi am. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg jóge di julli, mais jàkk ji day sori te insécurité bi daf fi bare, donc du ñu am yenn kii pour mën a jóge ay fajar naan dañuy julli ji ndax insécurité bi fi nekk. Kon donc bu jegee rek dina gën a yombal ñu pratiquer suñu diine ci ni mu waree. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, Yàlla nañu Yàlla wane rat ak jàmm, ñu daje ci jàkk ja, ñun ñëpp ñu fay jullee, incha allahu rabbi, mu gën a yaatu ci quartier bi yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi siyaare ñëpp, képp kuy seetaan télé bii ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Di ñaan jullit yi nga xam ne ñooy jullit yi ne ci quartier bi ak yi nekk ci àdduna bi yëpp, jàkk ji la ñuy woote pour nuñ ko liggéeyee. Man nag dama nekk ci mbooloo mi gën cee tuuti, ñu sant ma ne ma naa organiser, moo tax may organiser. Ñu ngi woo képp ku nekk ci quartier bi ak képp koo xam ne am nga kàttan te jàkka fu ñu koy woote di nga ci def sa loxo, ñu ngi lay ñaan nga ñëw suñu jàkka ji def ci sa loxo. Ku ci joxe fer Yittewoo nañ ko. Ku ci joxe ciment yittewoo na ko. Ku mën a jël bunt yi yittewoo nañ ko. Jàkka ji nag étage lañ ko bëgg a def, defuñu ko terrasse, étage lañ ko bëgg a def. Loolu na leer ci bopp ñëpp, ñu xamee ko noonu. Yéen ñi doo leen ko defar, suñu boroom a koy defar. Suñu boroom nag moom ku ko lebal ker mu fay la guddi fu la neex xalangu. Waaj leen ñu àndandoo def ci suñu loxo mu yegg ak jàmm. Bëgg nañu fii julli gii tabaski bi bu ñu ko fekkee jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué, fii lañ ko nar a jullee. Loolu nañ ci bàyyi xel. Fondement bi nag samedi la ñu bëgg a brique plein yi samedi lañ koy def. Xaaruñu kenn, ku dem dinañ dem, ku demul dinañ dem. Bu ñu deewee sax suñu doom dinañ ko yeggale. Kon ñun ñëpp nag nañ maase def ci suñu loxo ndax mu yegg. Ku am benn saaku ciment ñëwal bindu, ku am juróom indil, ku am 10 indil, ku am ñaar indil, ku am camion béton indil. Bu kenn xaar kenn, loo indi dinañ ko jël te dinañ ko ci def. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barke Cheikh Khadim. Jàkk ji nag mi ngi nekk quartier Samba Dem, Daaru Salaam 2 la jàkk ji nekk. Ni ma jàkk ji tuddaguñ ko, waaye li ci des nag mooy numéro téléphone yi nga xam ne ku am dina ci joxe, dinañ ko jox kii mu def ko ci suuf. Ku lu waay am mën na ko def foofu. Wasalaam, ñu ngi gërëm ñëpp nag, di leen sant, jërë ngeen jëf.
MS Production, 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 notre télévision.